Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu ngi nii ànd ak Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ngir wër liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Darou Salaam Bukki Barga. Gis ngeen baas yi ak waañ yi, gis ngeen nit ñi ci àll bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii ci àll bi. Gis ngeen ko, mi ngi nii. Yaakaar naa ne ñun ñëpp gis nañ mbooloo mi ni mu toll, fu ci nekk ay tànt nga fa, ay baas nga fa, ña nga jóge ci sëñ Abdou Lakaram mi nga xam ne moom it mooy jëwriñu liggéey bi. Te tey ngeen xam ne tamit gis ngeen ndogal bi nga xam ne am na ci dikk bi, waaye ànd ak loolu lépp mbooloo mépp a ngi ci biir àll bi. Jàpp nañ ne tamit xañ na lu mu néew néew fi ñu toll, incha Allah rabbi, lu bari ci liggéey bi pare na, ndax ngooñ mi, mbàcc mi moom pare na pare goo xamante ni incha Allah rabbi li ci des moom mooy roñ ngooñ mi ak li nga xam ne moo di dajale gerte gi ak yóbbu ngooñ mi ca biir dëkk ba. Loolu tamit daanaka mboolem kilifa yëpp nag ñëw nañ, seex yi ñëw nañ, mboolem ñi bokkal Sëñ Abdou Lahad tamit ñëw nañ, la ko dale ci sëñ Moustapha ba ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ Seexu naam sëñ Abdou Lahad yebal nañ njabootam ñoom ñëpp, sëriñ Mahmadan, sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad ak mboolem ñëpp, sëñ Seexu naam mi nga xam ne moo yore liggéey bi moom it di jëwriñ ci liggéey bi, sëñ bi tegaat ko fi sëñ Abdou Lakaram nga xam ne mooy coordonné oto yeeg mboolem liggéey bi fu mu toll. Jàpp naa ne fi ñu toll liggéey bi lu bare bare ak waaw, ñu ngi ron gerte yi, gis ngeen ko, sëriñ bi tam mi ngi nii ànd ak ñun. Waaw, gis nga gerte gaa ngi nele ñu ànd, gerte gaa ngi nii. Ren nag moom jàpp nañ ne dinañ am lu ay jal yoo xamante ni xañ na yu bari la, ndax li ko waral ngir bëgg rek gën a sàmm liggéey bi. Waaw, ñu ngi ne ànd ak sëñ Moustapha, gis nga sëriñ bi, oto yaa ngi nii. Ren yaakaar naa ko soxla oto ak Kajoor di nga ñàkk de ak mbooloo liggéey sëñ Tuubaa bi leen ñëw de, ñoom ñëpp a ngi nii, macha Allah, ñëpp gis nga leen, nga baas yi liggéeyal sëñ bi. Mi ngi nii dellusiwaat ci dal bi nga xam ne fi la sëriñ bi nekkee te mbokk mi yëpp di ko fekk, sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom itamit moo fi nekk, nga xam ne mooy liggéey bi ñu ko saytu. Kon sëñ baa ngi nii di wàcc nii ci oto bi, wëri woon tool yi ba ñëw. Waaw, sëñ baa ngi nii wëri woon tool yi ba ñëwaat, waaye lu bari ci liggéey bi àgg na. Waaw. Liggéey baa ngi
Oto dongo
oto dongo yi. Sëñ Abo ngi noonu, taawu sëñ Sidi ak sëñ Sall. Waaw, sëñ Abo Belal la nga noonu, sëñ Abo Belal la nga noonu, sëñ Abdou Lahad Diouf jànkat.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.